Ba Cheikh Bara sax d'accord naa ci, donte nag dafa war a xam ne gënut a muus ñëpp. Te boo yaakaar yaa gën a muus nit ñi, lu xew lu ne nga mën nga jàpp ne yaa ko mën a layal, da ngay dóor sa loxo ci ëkk. Nit ñi danañ ci tàyyi, danañ la sax jiital parce que am nga xam-xam bi nag, am nga aura bi, nangam nangam bala. Mais bàyyil xel na ñi lay déglu ñoo la ëpp xel fuuf. Mais dafa am ci ñun ñuy wax ñoo xam ne dañuy yaakaar ne ñoom ñooy ëpp xel ñëpp, te am na loo xam ne saaga intelligence su nit ñi la. Foofu laay waxee. Mais bu dee ci cas bi, d'accord dama ak moom, paf daf ne ci man, bu dee ci man moom détenu la. Mais nag du la fi mettee wala doo ko fi waxee, wala nga dégg sax ku naan woo nañ ma enquête ma. Man même dégg naa Diop Taïf wax, mais Diop Taïf man foofu d'accord gaw ma li mu wax. Xam nga ku mel ni kële waa ji Seck moom, bu nee woo nañ ko enquête ko, mën naa koo gëm. Diop Taïf ci lañ ko topp, toppewuñ ko force spéciale, toppewuñ ko leneen ak leneen ak leneen.
Photo kaso yi.
Waaw, mais loolu luñ la ciy enquête yow, loolu amnistie nañ ko.
Sénégal fi ñu xoolaat.
Déedéet.
Statut ex détenu yi.
Non, waaw moo non, boo ko xoolee rek da nga comprendre kan moo yenu. Xam nga wax, gis nga booy wax.
Ci buruxlu de.
Non, booy waaw, foofu la affaire bi amee solo. Moo tax gis nga c'est très important nga bàyyi nit ñi ne am na ay bamba, ay cuuni yi nga xam ne fekkee woon nañ lépp, ne tekk di déglu. Ñiñ toppee dossier force spéciale muy ci kaawu Mancabou, ñooñu bu ñu leen wooyee laaj leen ci, man jàpp naa ne yenu na maanaam, parce que boobu laal na crime, am na ko faatu, ñu la ciy laaj. Ñu dëgg bi ñuy woowee Cheikh Wade bi daanu, ku ñu woo tey ku ci wetam wala keneen ak keneen ku xam ñu woo la déglu, boo ko waxee mu ne la waaw. Mais loo xam ne amnistie nañ ko, ay wala ngaa bind miir, da ngaa filmer Rebeuss wala nang yooyu dugg na ci amnistie bi di liñ lay woowee.